Ñu ñuy teewlu à travers Dakar Buzz, saa su ne rek ñuy am mbégte ca waxte di janoog yéen ci Buzz de la semaine. Accident bi nga xamante ne ni am na ca Linguère àllarba 2 fan ci weeru décembre la ñu koy dooree. Benn camion gros porteur ak benn auto particulier ñoo fa dal di mbëkkante rek si ay booru 10 waxtu ci suba, si lu tolloog rek 15 kilomètres Barkédji, di ab village bu nekkee rek si département bu Linguère. Si noonu juróomi doomu aadama nga xamante ne ni bokk na si ñaari soxna yi nga xamante ne ay jàngalekat la ñu, ñoo fa ñàkk rek seen bakkan, ñaar jëlee si ay gaañu gaañu yu métti lool ba tax rek ñu yóbbu leen ca hôpital Magatte Lô bu Linguère. Ñaari jàngalekat yu bokk nag si ñoo ñee ñàkk si seen bakkan di rek Ngone Guèye ak Aïssatou Ndiaye, génnee Centre régional de formation des personnels de l'éducation. Dañu doon dem rek ca Linguère ngir jël service ca région bu Matam gannaaw ba ñu leen fa affecté. Lu ñeel nag chauffeur ba doon dawal rek auto particulier bi, moom daa mujjee rek ñàkk bakkanam ay simili yu néew gannaaw rek ba ñu ko évacué ci hôpital Magatte Lô. Mu taxaw ca chambre criminelle bu Dakar, El Hadji Barham Badiane dina tëdd rek 5 atub kaso ngir coups et blessure volontaire bi nga xamante ne ni sax daal dina jël bakkan. Moom moomee nag doomam bu góor bu am 4 at képp rek la dóor ba mu ñàkk bakkanam gannaaw ba mu mënatulee woon rek supporter jooyam yi si biir néeg bi nga xamante ni foofu la ko waajuram bu jigéen bàyyi woon, dem rek wutali borom këram googee lu mu lekk. Mbir mi nag mi ngi xewoon 7 fan ci weeru juillet ci atum 2017, comme tombé woon nag weeru koor. Taximan boobee nag dafa wàccoon rek ak xadara. Ba mu ñëwee nag soxnaam génn yi wutali ko rek la mu lekk, bay fa doomam joojee nekkoon di jooy. Si noonee nag la ko mënatulee woon supporté ne rek da koy yàkkal ngir mu noppalu, tax rek mu jóg dóor ko dóor yu métti lool. Dóor yooyee sax moo jural xale bi rek éclatement du foie ak traumatisme abdominal ba mu ci mujjee ñàkk bakkanam. Si noonee nag la ñu ko placé sous mandat de dépôt laata rek ñuy àddu ci ay mbiram niki talaata. Moom nag El Hadji Barham daa weddi sax la ñu koy tuumal ne rek xale bi dafa piqué woon crise, loolee moo ko faat. Lu ñeel nag soxnaam ba ñu koy teewlu, moom it da doon rek jéem a défendre borom këram googee. 15 nag si weeru décembre rek la ñuy àdduwaat ci boobule mbir. Ba mu janowee àttekat bi bés yi, Mamadou Lamine Faye daal dina indi rek ay explication ci mbirum doomam jile di Doudou Faye rek mu embarqué woon ci ab gaal bu doon dem Espagne, nga xamante ne ni rek daf see ñàkk bakkanam. Mamadou Lamine nag nee na avenir bu mucc ayib képp rek la bëggaloon doomam joojee di Doudou, loolee la ko bëggoon a assuré, te nee na rek bu xamoon ne bu demee da cay des kon rek du ko mës a def ci àddunaam, laata rek muy naan mi ngi koy rëccu ba ci kanamu Yàlla. Ba loolu weesoo nag, Mamadou Lamine daal dina dëggal ni rek yëggalul woon waajur bu jigéenu Doudou boobule voyage, gannaaw rek ba mu xamle ni dafa bëggoon a xaar ba Doudou yegg ca Espagne ba noppi rek mu door ko ko wax, comme que moom mooy responsable famille bi. Waaye nag Yàlla def doomam joojee mujj la yegg ca Espagne. Ba tey rek Mamadou Lamine di dellu di xamle sax ni rek benn rescapé moo ko xamal rek ni Doudou dafa génn àdduna si yoon bi, laata mu koy naan gaal gi dafa amoon ay jafe-jafe, moo tax rek capitaine bi dal di wëññeeku. Si noonee mu ne sax Doudou mooy taawam, bëggoon lool nag lii di football, ba tax na bëgg-bëggam si Doudou moomee nekkul woon rek def ko dara lu métti. Procureur nag la mu xam ne rek moo di Mamadou Lamine Faye ak rek ay ñeneen ñañu doon attendoor ak moom ci li ni mel, ñoom ñooñee leer na ni rek ay complice lañu wa ilaa rek ay organisateur voyage. Mouhamadou Diallo di foo kocc, soxna sama doon bëgganteel Maimouna Diouf ak kii di Adama Faye taxaw nañu ca barre du tribunal des flagrants délits bu Dakar ci alxames gi ngir association de malfaiteurs, usurpation d'identité, extorsion ak tentative d'extorsion de fonds. Ñoom ñett ñooñee nag dañu doon ciblé rek ay soxna, yónnee leen bataaxal di leen xamal rek ni yor nañu seeni ay image ya nga xamante ne ni mën naa yàq seen àdduna, te rek bu ñu leen joxul koppar ñu biral ko ci réseaux sociaux yi. Seen mbir yooyee nag ñu doon def, section de recherche daal dina koy dakkal gannaaw rek ba ñu jotee ci ñoom ay plainte yu bëri. Ñenn sax ci ña nga xamante ne ni ñoom ñooy victime yi jot nañoo xamle rek ana nañ la leen Mamadou Diallo moomee di foo ko ci doon def ak ñamu àndal. Ku ñuy wax Yacine Thiam sax nee na Mouhamadou Diallo ak ñooñam yooyee 400 000 rek la ñu ko doon laaj, ne bu ko joxewul ñu fësal ay photom yu ñaaw lool ci lii di réseaux sociaux yi, ba tax rek mu jubali fa mbaxane doone benn, dal di porter plainte contre X laata ñu leen di teg loxo. Ñoom ñett.
Ñett ñooñee ñëpp nag dañoo weddi rek la ñu leen di tuumal, waaye teewul rek attekat bi teg ci seen ndodd moomu foo kocc di Mouhamed Diallo 4 at bu kaso ak rek 2 at ci ndoddu ñaari soxna yi di Maimouna Diouf ak ki nga xamante ne ni moo di Adama Faye. Si noonee nag défense bi daal di plaider clémence, ñu mujjee rek teg ci ndodd Mouhamed moomee di foo kocc 2 atu ba kaso, nga xam ne bokk na ci 6 weer ferme ci waxtu bu ñu teggee ci ndoddu ñaari soxna yi rek 2 ans avec sursis. Leneen Shop di ambassadeur Afrique du Sud fii ci Sénégal la ñu fekk rek mu daal di ñàkk bakkanam ci këram ca Almadi. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal boobee di Observateur, nga xamante ne ni moo biral bile xibaar bu nakkari, daa mel ni rek appam moo jot mu daal di dem, ndaxte rek gendarme yi nemmeeku ñu benn trace violence ci néewam. Si noonu nag la ñu ko jëlee rek yóbbu ko hôpital principal bu Dakar. Chauffeur am bi nag moo ko gis foofee laata rek muy dal di woote. Ci fàttali, ci weeru mai bële ñu génn, moom moomee rek di Lena Shop testé woon nañu ko mu dal di positif ci bile feebar di coronavirus bi. Daal di nañu si nag ubbi enquête ngir gën a am lu leer si rek lu sabab génn ba àddunaam. Ba tey rek ngeen ni taataan xibaar yi fii si Dakar Buzz, ñu àddu jëmale ci mbirum centre de redressement Serigne Modou Kara yi. Moom nag Kara daal dina rek mujj àddu ci mbirum centre yooyee si ab audio bu mu biral. Moom nag la mu ca xamle rek moo di ay kàddu jéggalu lay jàllale ci kilifa diine yi, askanu Sénégal yépp, rawatina rek ñi nga xamante ne ni ñoo bokk ci diine l'islam ak diine chrétien, ndaxte rek soppe yaa ngi fu ne, ba tax rek mu ne mënu si woon a ñàkk addu, donte sax bëggu si woon a wax. Ba loolu weesoo, Kara nag ne dafa gis rek fan yi soppe yi lu ñuy daj gannaaw rek mbir yi ba mu dalee ci ñii di xale yi, ba tax rek mu am ci kersa lool. Si noonu Kara nag ne na waa réew mi yëpp dalal seen xel si rek jëmmam ji, ndax rek ku tedd gi daf ko waajal ba mu ne cocc, ba tax na lépp luy yëngal réew wa illaa rek lépp la nga xamante ne ni day nakkari la xol doomu aadama, moom moomee di Serigne Modou Kara du jógee ko ci moom, ndaxte rek moom moomee du ko yéene, du ko rek wax, rax si dolli rek du ko def. Laata muy naan xëy na nag ni muy amusé woo ak rek nu muy dundee ku tedd gi mën naa rek nax ñu bëri. Ba loolu nag weesoo, Kara ne nag lu ñuy tuddee lii di sécurité, bu dee nag lu ko soxal moom si jëmu boppam, das koy dal di rek wuuti si ay bindu ba ku tedd ki. Ba tey rek ci centre de redressement wu Serigne Modou Kara yooyee nga xam ne jur na coow bés yi gannaaw rek ba ku nekk di si yeyee di yàbbi sortie ba nga xamante ne ni nag taskatu xabaar bi di Madiambal daal dina ko siy def, neexul benn yoon entourage Serigne Modou Kara bi la yoon sax doomu Cheikh Modou Kara ci boppam rek moo ko tontu. La mu xamle nag moo di Madiambal kat ci kat la, rax si dolli rek nit ku dëng la. Laata rek muy naan moom moomee mënula sax comprendre ana naka rek la Madiambal mën na kàccee naan kuréel gu ëmb taalibe Kara yi dañuy nëbb façon trafic bu ne, yor ay arme à feu, ba noppi ne Kara day saaga sax ak tëkku rek taskatu xabaar yeeg chef d'opinion yi. Ba loolu weesoo, doomu Kara bi dellu sax di xamle rek ni Madiambal mën naa am xalaatu boppam, waaye nag taxaw di kàcc ci kanamu Sénégalais yi dafa rek dal di ëpp. Laata muy naan sax Madiambal en bu mu am rek ci général lu Bamba bi du tey, te rek dégg turu Kara rek daf koy mettre mal à l'aise, mu xamle ko. Ba tey rek ci mbirum général lu Bamba bi, soutien wu chef religieux yi nag ci moom moomee di Serigne Modou Kara mi ngi gën di yokk. Loolee sax tax rek ba suuf sedde, maanaam benn guddi kii di Ahmed Khalifa Niass dem na rek seeti kii di Serigne Modou Kara ngir rek waxtaan ak moom si situation bi nga xamante ne ni xew na bés yi, waaye itam ngir rek soutenir ko. Visite boobee nag lu ko waral du lenn rek lu dul lu ñu limaale Serigne Modou Kara si rek mbirum métital ay doomu aadama, sàcc, trafic ak yi ni mel. Enquête bi nag si lu ñeel mbir mi ba tey rek ñu ngi koy wëyandi. Su ma noppee ci mbirum Serigne Modou Kara, damay àddu jëmale ci mbirum Soxna Aïda Diallo. Moom moomee nag daal dinay rek attaqué arrêté préfet bu Mbour bi ko tere woon rek ngir mu amal màggal gi ak gàmmu gi yëpp. Ay avocat wam nag, moom Soxna Aïda Diallo, déposé nañu rek seeni ay recours ni ki démb ci àjjuma ji, ne rek mbir yi changé na, ndax rek nekkatuñu ci période boobee. Laata ñuy naan injustice dafa war a jeex ci wàllu mu yoon. Moom nag soxnam dem si Yàlla Cheikh Béthio.
Thioune bi dafa organiser rek ab manifestation këram ni ki tey ci samedi bi, te rek ay avocat woon bëgguñu ñu def ko rek comme nañu ko defoon, ndax rek nee nañ soxna Aïda Diallo citoyenne la te am na droit rek dalal këram ku ko neex. Ak nag bile procédure, soxna Aïda Diallo ak rek ay avocat wam dañoo bëgg rek ñu rapporté wa ilaa rek ñu annuler li nga xamante ne ni mooy arrêté boobee. Nee nañu sax interpellé nañu rek ministre de l'Intérieur ak tamit gendarmerie, def tamit dépôt bi préfecture bu Mbour ngir rek recours gracieux bi, ak tamit rek ca ministère de l'Intérieur ngir recours hiérarchique bi. Ngir nag gën leen ko leeralal, recours hiérarchique bi mooy rek tax ñu annuler mesure bi, recours gracieux bi di tax rek préfet ñëwaat ci décision bi. Àllarba 2 fan ci weeru décembre, daanaka rek député yu faree ci kujje gi yëpp dañoo taxaw rek di kaasal kii di Assane Diouf mu ñu téye ci kaso gi def na ay weer, ndaxte rek wér gu yaramam dafa am ay jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo ci parlementaire bi di Mame Diarra Fam, mu xam le ni rek Assane Diouf mi ngi souffrir rek ci kaso gi, condition ya ñu ko tëj métti na, ndaxte rek moom moomee dafa tawat te boo moytuwulee sax dinañ dagg benn tànkam. Si noonee mu ne nag dañu ko war a libéré, ndax moom moomee yaakaar na ni Assane Diouf fay na bor ba mu leen amee la. Député bii di Toussaint Manga tamit moo ko feelu ba mu noppee, moom it daal di xamal jëwriñ bu ñu dënk wàllum yoon di maître Moussa Malick Sall ne ko rek bu nit defee délit dañu ko war a rek atte wa ilaa ñu libéré ko, waaye nag waruñu see rek profito ngir venger wu laata rek muy naan te yu yàgg yi sax daf fee rek war a jeex. Borom këru Soumboulou di Abdoulaye Diop Khass mi ngi wéy rek di am ay jafe-jafe ak rek ña nga xamante ni ñoo di ay client wam. Moom moomee nag dañu ko yóbbu rek si yoon sax ngir wàllum escroquerie. Ab soxna suy wuyoo si turub Adama Arlette Ka nag moo ko rek porté plainte laata parquet di saisir police bu Yëmbal Nord ba noppi wax chef de service bi ngir rek mu ubbi si enquête. Si noonee sax ba ñu jubloo ci audition yi ba noppi sur procès verbal, ka nga xamante ne nii rek moom mooy commandant ba dafa jox rek takk der yi ndiggal, maanaam ay élément wam, ngir rek ñu escorté soxna soosé mu dem kër Abdoulaye Diop Khass jëli la nga xamante ne nii mooy alalam. Waaye nag ba ñu ko yóbboo ba mu yegg, ndaw si dafa dem rek mer ba futtu dal di éclaté, di yëkk xaas rek lu mel ni xeme, laata sax muy daanu si suuf di xalangu di yuuxu woo rek nit yi yëpp. Moom moomee nag crise boobee mu piqué tax rek ñu yóbbu ko hôpital bu Yëmbal Nord. Ba mu fa jógee nag, maanaam ba ñu ko defalee soins yi ba noppi, la jël oto rek dal di ñibbiwaat ca Thiès. Si noonee takk der yi dal di woo seen chef, xamal ko mbir yi nu mu demee, ñu ne rek nañu bàyyi rek surveillance bi, maanaam nañu ñibbi si bàyyi rek bien yooyu mu jëli woon kër Abdoulaye Diop Khass, ñu daal di koy defee ni ni mel. Villa 9023 bu nekk ca Sacré-Cœur di wutale président directeur général bu ISEG Mamadou Diop ak soxnam si woon Aïssatou Seydi waajagul a jeex. Aïssatou Seydi moomee sax jébbaloon note d'expulsion Mamadou Diop mu nekk ca kër ga, gannaaw ba mu xam leen ni moo ko moom, daal di nañu koy rek laaj lu tollook 140 million ci suñuy koppar ngir rek mu moom boobulee kër Mamadou Diop dëkk. Li ni mel nag décision bu bàyyeekoo ci président de la cour d'appel bu Dakar la. Ñu tëjoon ko ci kaso gi ngir mbirum faux billet, Seydina Fall Bougazelli, ba mu nekkee rek ci moment yooyee la ko kii di Mamadou Diop tuddee doom jamu am ak Dieynaba Baldé. Bougazelli nag nee na rek mënula expliquer acte bu rëy bile Diop def ci moom. Ba ñu ko laajee nag ana lan moo war a tax Diop tuddee ko doomam joojee, Bougazelli la mu ci xamle rek moo di Mamadou Diop moo gën a rek placé ci tontu boobulee laaj, laata sax muy naan lu mu démissionné ci poste député bi ci ba ñu koy rek tuumal wàllum faux billet bokk na daal ci lu tax Diop gën ko considéré. Si noonee sax Bougazelli ne moom ak kii di Mamadou Diop sax bokkuñu woon chambre, te rek duñu doon gisee lu bëri, wuuteeg rek lu ñu mën a yaakaar si ni mu doxalee nii di tuddee ko doom. Ba tey rek Bougazelli ne comme nag dafa feebaroon, infirmerie rek la ëppoon la muy nekk. Si noonee mu ne nag benn dimanche ba muy dem rek jëli ay garabam la yëgee rek boobule xibaar ne rek Mamadou Diop daal dina koy tuddee doom. Si noonee mu ne mu bég si lool, ba si sax noonee la ne ña nga xamante ne nii rek ñoo di ñamu bokkal fu mu nekk, maanaam ay co-détenu wam, di rafetlu lool boobule geste Mamadou Diop def. Balaata rek Bougazelli ne li ni mel rek tax na mu def lépp ngir rek gën a xame ak kii di Mamadou Diop buy zekk mu ne rek amul morom ci générosité ak rek ay actam yu rafet.
Ma wax ci xibaar bu nakkari te tiis bi nga xamante ne ni daal dinay tàbbi bés yi. Xale bu jigéen boobee nag ngeen di gis ci écran bi, ñu koy wax Fatima Gueye, moom moo dal di génn àdduna. Mu demee nag ndaw lool. Fatima doonoon na rek ku ñu soppoon lool ci lu muy tari alxuraanul karim, gannaaw rek ba mu si xarañee woon lool. Équipe Dakar Buzz yëpp ñu ngi koy ñaanal rek fa mu jëm gënal ko fa mu jógee, te koy jaal rek ñii di ay mbokkam. Leneen, gannaaw ba mu janooweek enquêteurs yi lu dul benn yoon du ñaari yoon, Fatoumata Bari, ñu gën koo xam ci turu bu rek Rangu, daal dinañu koy bàyyi bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi. Ci fàttali, Rangu waa dikk ñu ngi ko rek tegoon loxo 27 ci weeru mai ba ñu génn ci ab hôtel bu mu doon defee rek yendu parti, ci jamono ba nga xamante ne ni rek dañu ci tere woon ndaje ndax rek lii di coronavirus bi.
Xaritu jigéen ñi ak képp ku bëgg lu baax, di bijouterie Jam Jam 2 nga xamante ne ni ñu xam or dëgg ñoo fa nekk, daal dinañ leen di indilaat ay bagages yu bees tàkk, ay bijoux en or yu taaru lool, tarkal la, macha Allah. Comme ni ngeen koy gisee noonu, waa bijouterie Jam Jam 2 indil nañu leen rek ay nouveauté 21 carats Bahreïn, ay rek organisa ak tamit rek ay 21 carats indien so demi so. Yemul foofu de, bijouterie Jam Jam 2 indil nañu leen tamit ay nouveauté 18 carats extra, super extra, néonoro, pomi, kawro, biling biling, girodani ak rek Versace ak rek yeneen yu taaru lool. Ana ña doon coow arrivage bu mujj ba? Xanaa bu ngeen gisee rek lu ñu wàccee waat, da ngay jàpp sa gémmiñ cuuma. Bijouterie Jam Jam 2 daal, boo fa demee da ngay mujjee sax am embarras du choix, maanaam daal doo xam la ngay tànd ndax rek lépp taaru. Waaye ndokk rek ba di nga fa fekk ay ndaw yu xam or dëgg ak rek la ñuy def, ba dinañ la rek taxawu ba nga am sa bëgg-bëgg. Daal di lay dalal nu ñuy dalalee buur ci salle d'attente ba nga xamante ne ni dañu ko climatiser, ndaxte foofee nag client bi moo fay buur, waxtaan ak yow ba nga am rek loo bëgg. Vigile yi daal di lay accompagner ndax rek ñoom ñoo yor sa kaaraange ba keroog nga fay jógee. Yow mi bëgg nag ci yu baax yooyee, moo xam en gros wala détail, ma fàttali leen ni bijouterie Jam Jam 2 mi ngi rek ca marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Mën nga leen woo tamit ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 681 57 38 wa illa ci 77 924 45 20 wala ci 77 542 00 77. Boo leen woowee daal, lépp loo bëgg rek wa illa loo yitewoo di nga ko xam. Ñu nekk nag ci diaspora bi tamit, boo leen defee rek seen commande bijouterie Jam Jam 2, fàttewu leen benn yoon, da ngeen a mën a jot rek ci seen alal ci diir bu gàtt lool. Yow mi amagul tamit lu mot, fàttewuñ la benn yoon, mën ngaa dal di ñëw rek def sa commande, dal di rek joxe li nga am, ñu bindal la sa reçu ba heure rek boo motalee jël sa alal. Waa lii lu ko gën a neex ak bijouterie Jam Jam 2 daal, ku tàkkul or rek ci yow la des. Daw leen gaaw def seen commande ndax rek ku yéex ñàkk ci bile arrivage bu bees bu taaru lool.
Ba tey rek ci mbirum Fatoumata Bari, ñu gën koo xam ci turu ba Rangu, gannaaw nag ba mu génnee prison bu Liberté 6 ñibbi këram, Rangu daal dina yëkkati rek ay kàddoom yu njëkk ci benn vidéo bu mu def nga xamante ne ni rek da si doon reetaan rek, comme si rek fierté la am ci lu ñu ko tëjoon kaso. Moom nag si noonee la ne rek gëmul na sax moo toog jàkkaarloog ay nitam laataa mi naan rek sant Yàlla wax na rek jaam bu nekk. Ba loolu weesoo, Rangu di sànni sax xeer, di nettali rek na mu doon dundee foofee ca Liberté 6, ne rek da leen doon toggal, di leen rek baleel ak li ni mel. Mu di ko xamle rek ci boobule vidéo, boole ko ree yu métti lool. Xibaar bi defoon bruit bés yi si lu ñeer rek jóge ko ba taskatu xabaar bi di Ndeye Fatou Ndiaye ca groupe Walfadjri. Moom moomee sax addu woon na si di xamle rek ni mi ngi nem si rek ay tànku dem, waaye itam mën naa desit ci organu Sidy Lamine Niass bi. Noonee sax la daal di demee, ndaxte rek mujjee nañoo waxtaanee lépp ba déggoo. Groupe Walfadjri mujjee rek arrondir angle yi ak seen taskatu xabaar boobee nga xam ne rek def na ca seen organe bi 12 at. Mohamed Diallo, ñu gën koo xam ci turu Mo Gates, te nekk ci réewum États-Unis, nga xamante ne ràññee nañ ko lool ci réseaux sociaux yi, daal dinay rek xamle la mu am yëpp ci alal. Moom nag nee na rek ci xayma mi ngeeg rek lu jege 80 milliards si suñuy koppar, te boolewu si rek ay matériel am, ay këram ak ay otoom ak ay immeuble am. Alalam boobee nag Mo Gates nee na rek mi ngi ko liggéeyee ci wàllum bourse ak immobilier, gannaaw rek ba muy investir saa su ne di entreprendre. Ba loolu weesoo, Mo Gates ne sax business Bile risque la, ndaxte rek mën nga see def 100 million ñàkk yëpp. Laata sax muy xamle sax ni mës na see ñàkk rek 50 million si suñuy koppar ba muy jënd rek ay action ci Google ak Yahoo, ba tax rek mu wetti woon ko lool. Waaye nee na it mu joxoon ko rek envie ngir rek mu gën a redoubler d'effort, maanaam gën a góorgóorlu ba rek récupérer ko, waaye itam ba am lu ko ëpp. Mu xamle ko moomu moo géet mu ne sax alalam bi mu am yëpp moom moo ko liggéeyal boppam. Luñ koy tuumal nag si yenn yi, nee na rek dara amu ci, c'est normal ñu réagir ni ni mel, waaye daal bu ñu nekkoon place am rek la ñuy gën a mun a comprendre. Noonu lay xuusee ci tàggat yaram, doore ko xibaar bu nakkari bu dal rek ci askanu Sénégal, rawatina monde football bi fii ci Sénégal bés yi ak rek demu ba kii di Pape Bouba Diop. Moom moomee sax rendre nañ ko hommage ni ki alxames ca Lens. Néewam nag daal di nañ koy indi Dakar ni ki démb rek ci àjjuma ji. Si noonee nag ñu daal di koy defal rek cérémonie d'hommage national ca esplanade pavillon présidentiel bu AIBD. Njiitu réew mi Macky Sall sax moo ko jiite woon. Si noonee nag la xam leen ni Pape Bouba Diop daal dinay honoré rek famille am, communauté am ak rek réewam, gannaaw ba mu amalee parcours bu am solo lool, doonoon footballeur bu am talent waaye itam bu intelligent. Laata Macky di naan sax duñu mës a fàtte rek match ouverture Coupe du monde bi 31 ci weeru mai atub 2002, nekkoon rek bésub àjjuma, yemook rek bés ba nga xamante ne ni moom lañ ko doon rendre hommage, di tamit bésub àjjuma. Mu def remarque bi moom njiitu réew mi Macky Sall, nga xamante ne nii nee na si la Pape Bouba Diop dugalee woon rek biiwu Sénégal bu njëkk ci Coupe du monde de football. Ba loolu weesoo nag, Macky Sall ne Pape Bouba joueur boo xamante ne nii la royukaay la, am rek li nga xamante ne nii moo di yar, doonoon tamit ku bëgg rek réewam, doonoon tamit ka nga xamante ne nii rek tey na loolu, comme rek nu ñu ko koy seddalee fépp, di nit ku simple waaye itam nit ku wàccee boppam, discret. Ngir jeexal nag ay kàddoom, njiitu réew mi Macky Sall dafa yëkkati rek ay ñaan jëmale ko ci kii di Pape Bouba Diop, muy ñaanal sax ne rek nam ñu bëgg bégalee woon àjjuma boobee ca atub 2002, Yàlla na ko sunu borom bégalee, Yàlla na rek Yàlla nangu ñaan. Gannaaw ba mu teewee woon moom it cérémonie bu ñu doon rendre hommage kii di Pape Bouba Diop, Youssou Ndour daal dinay def ay révélation ci famille yu Bouba, gannaaw rek ba mu xam leen ni dañuy sant Yàlla bi nga xamante ne nii rek xame ak ràññee ak rek delloo njukkal mi ngi fi ba léegi. Laata muy jaajëfal rek njiitu réew mi Macky Sall si noonee mu doxalee. Ba loolu weesoo nag, Youssou Ndour daal dina rek bés bi métti na lool, ndax rek ku fi jógee ko lu mu leen defal kenn dul defalagu leen ko, ñoom ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo bëgg rek lii di wàllum sport. Ci noonu nag Youssou Ndour ne Pape Bouba bu doon rek football, moom moomee Youssou dootul ànd ak sagooma. Laata muy naan Pape Bouba xale bu amoon yar la te rek xam na njabootam, nee na nijaayam sax magam la. Ba tey rek moom Youssou Ndour ne Pape Bouba ku fonkoon njabootam la, amoon ay valeur, amoon diine, ba tax rek moom moomee mu koy rek ñaanal Yàlla xaaree ko aljana te rek teg loxo ci njaboot ga mu fi bàyyi. Ba tey rek Youssou Ndour yokku rek ci ay kàddoom sax ni rek Sénégal ñàkk nañu ko mag lool, ku leen bégal, ba tax rek ñu ngi koy jooy te noppeeguñu, waaye nag Yàlla mooy dogal te rek duñu def lu dul nangu ndogalam. Mu xamle ko moomu Youssou Ndour. Ba tey rek ci nation bu Sénégal bu mobilisé wu rek démb ci àjjuma ji ngir rendre hommage bu mujj kii di rek Pape Bouba Diop, ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall, compatriotes yi, jege ñaale yi, famille bi ak tamit ancien partenaire u équipe nationale bu Sénégal bi ci atub 2002. Si noonu nag El Hadj Ousseynou Diouf daal dinay taxaw rek ci wetu xaritu benn bakkanu Bouba di rek Henri Camara, daal di rendre hommage kii di Pape Bouba Diop, daal di xam ne rek ni Bouba marqué na époque am, accomplir na mission am ci kaw suuf, ba tax na rek tey ñoom waa génération 2002 ak rek ña si toppandi yëpp ñoo ngi saluer mémoire gaynde dëgg. Ba tax rek mu ne sax Pape Bouba Diop mérité na rek lépp, rawatina rek ñu bañ koo fàtte. Laata muy naan sax dinañu def ay valeur am si rek génération bi jamono ji ak rek génération buy ñëw si rek suñu sélection nationale bi. Mu xamle ko moom moomee di El Hadji Ousseynou Diouf. Mu yokk sax si ay kàddoom ni suñu équipe nationale bi am.
Rek ndam ci finalu Coupe d'Afrique des Nations yi ca Cameroun mooy rek meilleur hommage ba nga xamante ne ni mën nañ ko rendre ki nga xamante ne ni mooy suñu champion bu fi jógee ko di rek Pape Bouba Diop. Moom moomee sax El Hadji Ousseynou Diouf moo doon defal rek ay doomu Pape Bouba Diop démb ci àjjuma ji foofee ca AIBD. Gannaaw El Hadji Ousseynou Diouf, ancien international ak xaritu benn bakkanu Pape Bouba Diop di Henri Camara, daal dinay forcer rek bësanteeg xolam ngir wax rek ci seexandooram boobee wàññeeku mu nga xamante ne ni moom la doorandooral carrière football. Henri nag nee na rek amatul sax kattan ngir wax ci Pape Bouba Diop, ba tax na rek day jéem si noonu. Mu ne nag xaritoowam ak Pape Bouba mi ngi tàmbale rek ca Jaraaf bu Dakar ca atum 1995. Seen histoire tàmbale en junior, ñu enduré ndoor rek catégorie yëpp, doon partagé tamit lépp. Ba tey rek Henri Camara ne sax ba mu signé ca Suisse dafa def rek lépp ngir Bouba fekk si ko, ndax rek bëggul woon mu koy sori, dafa bëggoon saa su ne muy nekk si wetam, ndax moo ko bëggaloon rek boppam. Ba tax rek mu ne moom Henri Camara seexandooram la ñàkk, doonoon nit ku calme, di nekk saa su ne it si wetam si bu xawee jagadi. Henri nee na sax bataaxal bu ko Pape Bouba mujjee yónnee rek mooy rek "merci bro" ba mu ko bindaloon bés bi nga xamante ne nii rek si la Pape Bouba Diop génn àdduna. Henri nee na rek ab bataaxal jot yëgee ci boobule xibaar bu nakari, mu jógee ko rek ci restaurant ba, dal di tëju néegam ngir rek wuyu, laata rek soxnaam di koy dëggal, maanaam soxnaam Pape Bouba Diop di koy dëggalal rek ni Bouba dem na. Mu dal di jooy jooy yu métti moom Henri Camara ci néegam ba mu tëju. Ca HLM bu Rufisque di fu Pape Bouba Diop sokkee ko, ñoom it desuñu ginnaaw benn yoon ci rek accueillir néewam. Gannaaw nag ba ñu tàmbalee sax alxames di dee jël rek ay photo Pape Bouba Diop di koy def ci mbedd Rufisque yi yëpp ngir delloo ko njukkal. Démb nag ci àjjuma ji daanaka waa Rufisque ñëpp rek ñoo dal di génn ngir accueillir néewu ba Pape Bouba Diop. Gannaaw ba ñu fa nemmee ko mbooloo mu takk lool, ku nekk rek bëgg koo ne delloo njukkal, waaye it ku nekk rek di koy ñaanal ngir rek service ya nga xamante ne nii daal dina koy rendre réewam, waaye itam ngir rek yaram, tegginam ak rek na mu meloon. Tey jii sax ci samedi bi la ñu rek denc kii di Pape Bouba Diop gannaaw ba ñu ko julleewee ca juma HLM bu Rufisque. Yàlla na dee di noflaayam. Ba tey rek si mbirum suñu gaynde googee wàññeeku ni kii dibeer, laata nag ñuy indi néewam fii si Dakar ci alxames gi, ancien clubam bi daal dinañu koy rendre hommage ca Lens. Si noonee nag soxna Pape Bouba Diop daal di indi sax ay seede ci borom këram googee wàññeeku Marion nag, gannaaw ba mu fa créer émotion, jooyloo rek ñu bëri, la xam le ni fier na lool si lu mu nekkoon soxna kii di Pape Bouba Diop, laata muy naan rek Bouba mérité na tey rek bépp delloo njukkal. Ba mu noppee nag seen doom ji di taawu Pape Bouba Diop, ñu naan ko Arona Diop, ay atam toll si 14, moo ko feelu, moom it dal di indi ay seede ci waajuram bu góor boobee wàññeeku dibeer. Arona nag nee na rek kii di Pape Bouba Diop doonoon na waajur ba nga xamante ne nii royukaay la, ndax ba tax na rek ñu ngi saluer mémoire am, ndaxte tamit nee na jox na leen li nga xamante ne nii it moo di fierté. Mu xamle ko moom doomam joojee di taawam am 14 at. Ba tey rek ci mbirum Pape Bouba Diop, ba mu dëddoo àdduna dibeer ba tey nag ñi ngi wëy rek di indi ay seede si moom, ay seede yu rafet lool, ba si sax wujju waajuram bu jigéen, gannaaw rek ba mu yëkkatee ay kàddu rek seede jëmale ci kii di Pape Bouba Diop. Moom nag la mu xamle rek moo di Pape Bouba da koo jël, moom mi nga xamante ne ni mooy ñaareelu waajuram, yóbbu ko Makka, di rek mbir mu rëy lool bu mu ko defal. Ba loolu weesoo nag tantam daal di xamle sax ni Pape Bouba Diop ay doomu baayam sax la gën a bëgg ko ay doom yamu bokkal ndey ak baay, laata rek muy naan ci weeru koor ba ñu génn sax amul rek lu ko Pape Bouba Diop yónneewul si lu ñuy soxla, ba tax rek mu koy ñaanal Yàlla ngir mu xaaree ko aljana, atte ko rek ci yërmandeem. Ba tey rek tantam ni rek loxo Pape Bouba Diop mësula jóg si moom ak rek njabootam, ba tax na rek lu mu ko defal yëpp bu ñu ko doon fayeeku tey mën naa ne rek du ko mën a fay. Bouba nag nee na nag moom moomee di tantam sant na ko, gërëm na ko, laata rek muy naan xale bu am yar la te it xale bu am diine la. Nee na sax ba mu jógee ko mag Pape Bouba Diop da ko rek: "Tanta, laajuma la dara, kaamil ak sijaada rek laa soxla", laata muy naan mi ngi doog a ñàkk nag doom bu takk lool ci moom, ndaxte rek kenn du mel ni kii di Pape Bouba Diop ci àdduna. Ba tax rek mu ne ba mu yëgee xibaar bi yaakaaroon na ni rek moom moo ne moo si toppani, ndax dafa yore cardiaque, te rek ba mu yuuxoo benn yuuxu la mu sentir bu góor Góorluwul woon rek, amaana kon du baax. Mu xamle ko moom tantay Papa Bouba Diop nekk ñaareelu waajuram. Aywa, ñu àddu jëmale ci mbirum ancien gardien gaynde yi di Tony Silva. Moom nag daal dinay amaat rek lu feeñ si tàggoowam bi ak soxnaam si woon di Aïda Ba, nga xamante ne nii rek ba ñu tàggoowee 14 si weeru février ci atum 2012, dañoo saisiroon rek compte bancaire am bu nekk ca CBAO ngir lu ñeel pension alimentaire bi. Avocat wu nag ex gardien wu équipe nationale boobee daa gis ne rek li ni mel jàdduwul, ba tax rek mu dem tribunal ngir kaas ak yelleefu client wam boobee. Bu ñu sukkandikoo nag ci Observateur bu fësal xibaar gi, 1 fan ci weeru décembre, décision bu tribunal rek njëkk a jël mooy joxe ndigal ngir rek ñu dakkal compte Tony Silva boobee ñu saisir. CBAO nag moo bañoon rek jëfee li ni mel gannaaw ba ñu waxee avocat Tony Silva ngir rek mu assigné leen ci kanamu attekat bi demande buy tax ñu dakkal payor boobee 100 000 francs par jour de retard. Tribunal nag daal dinay rek mujjee jox ndigal CBAO dalee ko rek ci signification wu ordonnance bi. Premier League bi laa koy tëjee ak salaire Sadio Mané buy wéy rek di jur ay débat ca Liverpool. Ñu koy nag doog nominé ngir rek équipe UEFA bu atub 2020 bi. Numéro 10 Reds yi nag nekkul rek lu dul neuvième salaire club bu Marseille bi. Ca ba publication bu Sportune fësal, gisuñu rek Sadio Mané ci rek classement aux joueurs yu ñu gën a fay ci lii di Premier League bi, donte sax Sadio bokk na rek si juróomi joueurs yu gën a xarañ ci Premier League bi saison yu mujj yi, ba tax rek ñuy xeeb la ñu koy fay rek ak rek nee nañ performance ya nga xamante ne nii doomu Bambali bi daal dina koy am. Foofee rek la ñu koy ndar keppee. Di leen jaajëfal yi ñuy doon teewlu, di jaajëfal Amadou Sy mu fare woon ci lii di caméra gi. Jox leen dig daje ba samedi prochain. Way leen di ànd ak Dakar Buzz.
Xaritu jigéen ñi ak képp ku bëgg lu baax di bijouterie Jam Jam 2, nga xamante ne nii ñu xam or dëgg ñoo fa nekk, daal dinañ leen di indilaat ay bagages yu bees tàkk, ay bijoux en or yu taaru lool, tarkal la, macha Allah. Comme ni ngeen koy gisee noonu, waa bijouterie Jam Jam 2 indil nañu leen rek ay nouveauté 21 carats Bahreïn, ay rek organisa ak tamit rek ay 21 carats indien so demi so. Yemul foofu de, bijouterie Jam Jam 2 indil nañu leen tamit ay nouveauté 18 carats extra, super extra, néonoro, pomi, kawro, biling biling, girodani ak rek Versace ak rek yeneen yu taaru lool. Ana ña doon coow arrivage bu mujj ba? Xanaa bu ngeen gisee rek lu ñu wàccee waat, da ngay jàpp sa gémmiñ cuuma. Bijouterie Jam Jam 2 daal, boo fa demee da ngay mujjee sax am embarras du choix, maanaam daal doo xam la ngay tànd ndax rek lépp taaru. Waaye ndokk rek ba di nga fa fekk ay ndaw yu xam or dëgg ak rek la ñuy def, ba dinañ la rek taxawu ba nga am sa bëgg-bëgg. Daal di lay dalal nu ñuy dalalee buur ci salle d'attente ba nga xamante ne ni dañu ko climatiser, ndaxte foofee nag client bi moo fay buur, waxtaan ak yow ba nga am rek loo bëgg. Vigile yi daal di lay accompagner, ndax rek ñoom ñoo yor sa kaaraange ba keroog nga fay jógee. Yow mi bëgg nag si yu baax yooyee, moo xam en gros wala détail, ma fàttali leen ni bijouterie Jam Jam 2 mi ngi rek ca marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Mën nga leen woo tamit ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 681 57 38 wa illa ci 77 924 45 20 wala ci 77 542 00 77. Boo leen woowee daal, lépp loo bëgg rek wa illa loo yitewoo di nga ko xam. Ñu nekk nag ci diaspora bi tamit, boo leen defee rek seen commande bijouterie Jam Jam 2, fàttewu leen benn yoon, da ngeen a mën a jot rek ci seen alal ci diir bu gàtt lool. Yow mi amagul tamit lu mot, fàttewuñ la benn yoon, mën ngaa dal di ñëw rek def sa commande, dal di rek joxe li nga am, ñu bindal la sa reçu ba heure rek boo motalee jël sa alal. Waa lii lu ko gën a neex ak bijouterie Jam Jam 2 daal, ku tàkkul or rek ci yow la des. Daw leen gaaw def seen commande, ndax rek ku yéex ñàkk ci bile arrivage bu bees bu taaru lool.